Dénkaane ba sëñ Moussa dénkoon taalibe ba rek, moom lañu war a jël ñun ñëpp tabaxe ko réew mi. Daf doon wax ak sëñ Moussa di feeñal yërmandeem ci moom, ndax wuutu gi mu wuutu sëñ bi ak ni sëñ bi toll ak ñi ko wër ak fii réew mi toll ak li ko sëñ bi bàyyeel ci ay naal. Waxee ba pare, sëñ Moussa ni ko: "Loo may dimbalee?" Kooko xamut nag lu mu koy wax. Sëñ Modou ni ko: "Dénk naa la sa bopp, téyel ma sa bopp rek. Boo ma téyelee sa bopp rek, bu ko ku nekk defee, yan bi dana woyof." Muy réew mi, kenn ku ci nekk ca lam man ca fam ne, na jàpp ni moo fa wuutu njiital réew mi ci defar kemtalaayal kàttanam. Su demee ba tële ko nag, mu tàllal ca loxo bokkam ya mu dendal, ñu jàpp ca. Suñ ko defee lépp réew mi jag. Waaye buñ bëggee jël lépp aj ko ci ñaar ñi nekk ci kanam, jotiwuñ fépp, waaye ñoo leen di nekkal fépp. Yàlla nañu suñ borom boole dimbali, yàlla nañu Yàlla taxaw te aar nu te sàmm nu